Waaye yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di sant Yàlla ak yonentam bu tedd ba, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli jàmm. Roowalaa Isa yonente Yàlla bi nu dëkkoo, ndax ci kilifam te lañ ma joxe, ndax kat xale laa rek, waaye kat tubaab faa dañ ma Cambérène gépp dañ ma wóolu, jox ma bis bi nag, te Yàlla rek a tax. Ñu ne ma yow yaay njiitul waañ wi léegi, ndax sama goro moo ko jëkkoon a yor ba mu gaañoo, ñu ne ma yow mi yaa ko yor. Sama kii nag Yoof la ñu ma ko joxe, waaye joxe wuñ ma ko Cambérène. Kër sëñ Ablaye fa la ñu ma jëlee ni ma yow yaa war a yor dëkk bi, yaa koy yor. Ñu bëgg ma lool nag, lu teraanga ju nekk maa ngi ko ciy am ci Cambérène, ndax kat njiitum Cambérène laa, samay maam dañu nekkoon ci Cambérène gi di yor dëkk bi ba ñu gaañ, sama baay di ko yor ba gaañu, tubaab fakkaa la ñu wóolu ma joxati ma dëkk bi. Kër Ablaye Thiaw nag lañ ma fale, fale wuñ ma fii de Cambérène. Ablaye Thiaw Thiaw Saalam lañ ma joxe dëkk bi, ma yow yaa war a yor dëkk bi.
Yow yaa war dëkk bi.
Maa war a yor dëkk bi. Léegi nag métti woon na nag, waaye tubaab fakkaar la, Cambérène benn bopp la nag. Bëgg nañ ma seen bopp nag, lu fi teraanga lu ñëw rek sama loxo lañ koy teg, bu xew-xew amee sama loxo lañ koy teg, bu dee naqar sama loxo lañ koy teg. Xaaju guddi lañ ma yee ni ma départ bi ñu ngi la koy indil, te mënoon nañ ko jox keneen, waaye dañ ne yow yaa yor dëkk bi, lu xew yow la ñuy jox, ndax yaa jiite Cambérène, yaay lépp Cambérène. May sant Yàlla bu baax rek nag, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Seydina Limaamu Laay dolli noo defal jàmm. Sëñ Mor nag ku baax la, ndax kat man dama yor sama doom ju jigéen mu bëggaloon ko boppam, muy Ndey Sekk. Ndey Sekk loolu la ko daan defal. Kon nag sëñ Mor lu baax la ñu xam ci moom, doomu sëriñ la, nekk na doomu sëriñ, doo tabe na, jotewu la kenn dara. Baax lañ ko xame, ci baaxee la naam, ndax nag ñi ko yar nag ay kàngam lañu nag, yaayam baax na, Ablaye Thiaw baayam. Kon nag lu baax rek la ñu mën a xam ci moom, te loolu lépp teraanga nag moo ëpp lépp. Sëñ Mor de amul morom de, sëñ Mor baax na, loo kenn mënu ko waxal dara nag. Kon nag tubaar fakàlla macha Allah, yal na ko Yàlla la yóbbu ci àjjana gën a kawe. Baayam bii dem, yal na ko fekk yépp ak ay maamam ci kanam Seydina Limaamu Laay Ruuhu Laay Isaa, ñu teral ka, teral ka, ndax sëñ Mor ku baax la daal, nun daal loolu la ñu xam ci moom, ndax tubaar fakàlla daal.
Macha Allah. Yaay booy, dama ne laaj ci waañ bi kañ nga ko commencé yore, yàgg na?
Ah, waañ mi yàgg na nag, ndax man sama goro moo ko yoroon mu gaañu, ñu daal di jëlaat waañ wi ne ma nag noo ko daan seere booba mag la ñu, waaye noo seere woon waañ wi, ñi ma àndaloon gi nii tubaar fakkaay la macha Allah, ñu wóolu ma nag jox ma ka ma ànd ak délégation boo xam ne ñooy seere waañ wi. Kon nag waañ ba ma ay at la nag, mu ngi bëgg a yàgg nag, tubaar fakkaay la macha Allah, aw ma ci lu ma naqari, ñëpp a jiital nañ ma ci lépp nag, luy teraanga rek ñu ngi koy teg ci man. Yéene ma lu baax lool nag, di ma yéene wér ak wéri leet, ñu ma koy ñaanal. Yàlla na Yàlla boole jàmm Cambérène gépp. Sangay tedde nag ñoom ñëpp laa gërëm, sangay moom ñëpp laa gërëm, góor ak jigéen ñëpp laa gërëm sangay, ndax dañ ma bëgg seen bopp te Yàlla tax. Foo gi ñu ne yaay sanu yaay lii, yaay sanu lépp. Kon nag dama leen di gërëm, di leen ñaanal seen mag ji dem, Yàlla na leen Yàlla bàyyi ñoom itam ba ñu amaat ay yu bëree bëri, ñu nekkaat ko ci àddina bi di dund ñoom itam.
Léegi yaay, ma laaj bu mujj bi mooy waañ bi ñan nga ko bokk ak ñan nga bokk ak waañ bi di ko gérer?
Ñi ma bokkal waañ bi ka seer umpaañu ma gaye fi, umpi gaye ngi soxna gée ngi fi. Léegi wali mata bay ñoom ñëpp ci waañ wi rek, Cambérène daal bu yow man nag ñëpp daanaka ci waañ wi lañu bokk nag, ñëpp daal benn la, ndax loo jàpp ñëpp a jàpp. Kon nag xam nga kenn génnu ci. Ñi may àndal di dugg ñu nag ñu ngi nii toog, umbi gay la, soxna gi ak ay seen mag faagaan na, ñooñu nag la ñu àndal di dugg ji bu ñuy dugg ji. Kon nag ñëpp baax na, Cambérène daal ñëpp benn bopp la daal. Waaw, loolu ko jërëjëf.
Question bu mujj bi mooy Baye Chérif El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, ndeysaan ñàkkaan nañ ko. Mu nekk ñàkk bu diis diis.
Waaw, bu diis kay ci ñi àddina sépp, muy naqaru ñëpp nag, ndax da doon nit koo xam dafa nàmpataloo ñëpp ci boppam. Baye Ablaye bu masaana ñëw ñëpp dañ koy yeew, xam nga fu ne xam nañu ko fa, dëkk bu ne Baye Ablaye dem na fa, fu ne dine maamam ji nag yóbbu na ko fa. Kon nag dañ koy jooy rek te duñu noppi mukk nag. Waa kàlla macha Allah.
Tey mbokk yi ñu ngi fi nga xamante ni mooy ci waañ bu mag bi, waañ bu mag bi nga xamante ni moom moo dal di jëpp luy xew-xew mu neex ak mu naqadi, fii lañ koy toggee ak ñi ñoo koy toggoo, suñu yaay yu baax yi, suñu maam yu baax yi nga xamante ni lu rafet lañ mës a def. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la Alassane ak Seyni.
Ndeysaan yaay booy, Serigne Baye Serigne Mor Thiaw génn na àdduna.
Wallaay Alassane ak Seyni dem na rek laay waxtaar ku baax.
Noo koy jaalee ni àdduna bi ñu lay seetaan?
Ñu ngi koy jaale àdduna bi ñuy seetaan ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal Yàlla laa xiree na fulaayam, Yàlla ko Yàlla woon léegi baayam ak maamam ci barke maam Seydi. Moo daal.
Ndax waañ bi yomb na yore?
Waañ bi moom yombul yore, macha Allah. Ki ko yor moom macha Allah dafa jiitu rek, Jël ñi ñëpp a jiital leen. Nun mu teg sunu bopp lu am rek mu ni kaay leen ngeen dem jëndi. Bu nu ko xasee jox toog na nangootul wax dara, nun nooy wax nooy def nooy dindi. Moom daal dafa def lépp sunu loxo rek. Wóolu nu nag nin ko dëkk bi wóolu noonu la nu wóoloo. Nun nag moom a bokk kër, waaye dañu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal. Deseelu nu dara, Yàlla bu ko Yàlla deseel dara. Njiitam li mu jiite Yàlla na yàgg, Yàlla na Yàlla defal ko ci wér ak wérle. Barke maam Seydi ak barke Baye Abba.
Mu teraanga bu yaatu boo xamante bu appel bi ñëwee noonu ngeen di def.
Macha Allah, bu affaire bi ñëwee nii la ñu defal. Nooy duggi, nooy séddale, nooy def yëpp. Yëpp sama loxo daal la teg lépp, ni daal lay tooge def sama loxo yëpp. Mu wóolu nu nag, ñun tamit nu wóolu ko. Lu mu nu wax la ñuy def, lu mu tere mu bàyyi ko. Ndax ñu ngi si ginnaawam rek ak ginnaaw maam Seydi rek ñu fi jógee ñëpp Alassane ak Seyni.
Baye Chérif mu nekkoon ku ñu ñëpp bokkoon Sénégal yëpp del di ko perte, lan ngay wax ci loolu yaay?
Baye Serif Laay macha Allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw ñëpp a ko jooy te noppeegu nu ba tey. Ndax man mi am na turandoo bu yàggul sama kër. Ndax xale yëpp a ko bëgg, xale yi Baye Serif lañu. Kon nag dañ koy ñaanal rek, Yàlla na àllaaxira noflaayam, Yàlla wala lekk ak baayam ak maamam ci barke maam Seydi.
Sama yaay booy Adja Oulimata Mbay, fu ma fekk fu nekk dana wax, waaye tey duma ko wax loo duma ci wax dara. Mooy dañuy perte te nangu perte boobu mooy suñu baay di Serigne Baye Serigne Mor Laye Thiaw, mu nekkoon doomu Baye Chérif El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye. Yaay booy, lan ngay wax ci loolu?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ahlu beyti rasul bi yëpp, di ci jiital nag Mouhamadou Mokhtar Ibnu Seydina Mandione Laye, di ko ñaanal yan bi Yàlla na ko sunu borom ba oyofal. Di ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw, Yàlla na Yàlla di dotti xéewal saa su nekk ci moom, yomb na Yàlla, mën na ko, Yàlla na ko sunu borom ba def. Doomam ji nga xamee ne nag dafa dawlu, kenn la woon, yaaram la woon, dafa doon na yaaram. Ndax sëriñ Mor bu dee social ma nga ca. Sëriñ Mor mënul xool koo xamante ni dafa néew doole te jàppalewu la. Sëriñ Mor lépp loo xamante ni yaakaar nañ ko si kër Seydina Limaamu rek mu ngi si moom. Lewet na, waaye nag ku amoon fulla la ak fayda. Diine Seydina Limaamu Laay ji jëndewu ko woon ak dara. Waaw, lépp lu mu mën a doon respecté na ñëpp, waaye nag diine ji nga xamee Yàlla moo ko yónni Seydina Limaamu, sëriñ Mor da cee taxaw taxawaay bu rafet, jàppale ñëpp nag. Képp ku am xew, ñun ñii daara bu ñu amee xew day ñëw toog ba cérémonie bi jeex mu ñibbi. Képp ku am xew mu sagal la. Sëriñ Mor ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko sunu borom ba xaaroo àjjana, Yàlla na ko sunu borom ba waralee ak ay maamam, maam Seydi ak maam Baye Laay alayhi salaatu wasalaam, ak baayam bi mujj a dem Chérif Abdoulahi, Yàlla na Yàlla bu mu juuyoo ak ñoom daal. Waaw, sëriñ Mor daal ñu ngi koy ñaanal rek fa mu jëm, Yàlla nay xéewalu kese kese kese, Yàlla na ko gënal fii mu jógee ci barke Maadi Yogi Sarr.
Amiin yaa rabbi. Yaay booy, waañ bi laa la fekk, waañ bi nga xamante ni yéenay organiser lu neex ak lu naqadi, saa bu ne yéenay organiser waañ bi, yaay loo ci wax?
Waañ bi moom dañ ko jël teg ko si Adja Ndeye Anta mii muy présidente dëkk bi yëpp, moom mooy borom dëkk bu jigéen bi. Waaye moom tamit taxawaayam rafet na, ndax li tax taxawaayam rafet, loo gis àddina wóor daf ci baax, mais moom Yàlla dafa def dafa wóor. Lépp luñ ko jox bu dee dépense day woote mbooloo mi, staff biy duggi ñooy moom lay teg xaalis bi ci seen loxo, moom du laal dërëm. Waaw, bu ñëwee mu teg xaalis bi, ñëwee war a dem duggi duggi, ñi war a kii duggi, mbootoom daal yaatu na wax dëgg Yàlla. Te luñ ko joxit dina wut lu mu si dolli. Waaw, wax dëgg Yàlla, man loolu laa xam ci moom. Waaw, loolu laa xam si moom.
Suñu baay ji nga tëjee ko muy Baye Chérif El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, ñu perte bu métti ndeysaan.
Walla kooku moom dafa amatul moom, ndax Baye Abdoulaye ba léegi du jóg ci xol yi, ndax sëñ Ablaye maama ma ko jëkk a tudd, ñu way ko ba mu juddoo. Sëñ Ablaye yàgg nañ kaa way, du tey jii, ba mu juddoo lan ka way, ndax doom bii dañ ko doon xaar. Yàlla ñëw nag sëñ Ablaye ku ko masaan wax ni que li ngay wax si Baye Laay doo ko fekkee yow lee nga dee, mun la dinaa ñëw ci sa rob, te loolu dafa am. Sëriñ Ablaye képp koo xamee ni rek di ngan nga maamam ni ko yow lii ngay wax ci sa maam dafa rëy, sëñ Ablaye dina la bis sooba Yàlla man mi nga yéene dee dinaa ñëw ci sa rob, te kum ko wax rek ñëw na taxaw ci sa rob jullee la. Waaw, kon sëriñ Ablaye mi maamam da ko tuddoon, mu ñëw nag mat mission bi, wàcce boppam nag topp Ay magam toppi baayam, baayam yëpp dañ ko gërëm. Moom am na benn way bu mu ko wayee, nee na man samay baay dañ ma gërëm, li ma ëppee sens sama baay yëpp ñoo ma gërëm, sama baay yëpp ñoo ma bëgg ma am cër. Moo tax it Yàlla jox na ko cër nag, cër bi moom macha Allah. Sëñ Ablaye liggéey na li mu waroon liggéey yëpp, li mu waroon def def nag ko ba mu jeex. Waaw, kon dañ koy ñaanal rek na dem noppalu, Yàlla na ko Yàlla fay li mu liggéey ci diine Seydina Limaamu lii, Yàlla na ko sunu borom ba fay, Yàlla bu mu juyoog moom ci barke Madiyo Issa. Yow it ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla taxaw barke Madiyo Issa.